لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر وتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sëriñ bi, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam lool, yal na Yàlla yàggal ko fi, yal na Yàlla yokk kàttanam ci zaahir rek ci baatin. Damay wax rek ne sëriñ bi tënk na gàmmu gi ci mawlid bi. Ñi am basiira xam nañ ne sëriñ bi juróomi bayt la jàng ci mawlid bi, tëj dugg xat saaba saw ko ndami. Loolu nag beneen prix la. Xam naa ne ami faydu bi moom comprendre nuñ loolu, dinañ ci ñëw. Ñu ngi ndokkeel zakir yi, di leen tatagal, di kontaan lool ci zikar si, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leen ci zaahir ak ci baatin. Bàyyi moo leen njëkk a tagg, bàyyi moo ne azakiruna Allah ayyuhal qudaamu faydatu tijaani kulluhum humaamu. Bàyyi wax ne ci benn way ne rafaatu liwaa diini bi zikri saariqan zikran wa wuddi kaana fil qalbi rasiqa. Bàyyi nee na yëkkati naa drapeau l'islam te maa ngi ko yëkkatee si tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla lu bàyyi fonkoon la. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leen ci zaahir ak ci baatin. Di ziyaara muqaddamu sëriñ bi ñëpp, di si jiital Cheikh Katim, di suñu mag, di suñu sëriñ, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk xam-xamam ci zaahir ak ci baatin, ak ñoom Oustaz Barham Diaw, ñi jugee fu sori ak fu jege yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gàmmu gi. Ñu ngi wax rek ne ñun moom dañuy gàmmu ci gàmmu goo xam ne wute naag ñeneen ñi nuñ koy defee. Nga xam ne gàmmu dafa nekk mbir moo xam ne lu nit ñi war a leeral la pour nit ñi xam ko, pour nit ñi yeewu si. Bëri na tey kuy gàmmu, boo ko laajee ban yonentu ngay gàmmal, xamu ko. Te sëriñ bi jàngal nañu yonent bi, buñ ko waxee rek dafa am tamise. Lii man moom ci Mawlana Cheikh Ousmane boobu laa ko njëkk a déggee. Moo tax sëriñ bi li nga wax dafa am solo. Ku ñëw seet ci moom doo ñibbi, boo ñëwee da ngay càng. Man ci moom laa njëkk a déggee mu ne yonent bi buñ ko waxee rek taxawal, ñu laajte nag ban yonentu ngay wax. Sëriñ bi dafa tënk gàmmu gi bi mu ubbee ci mawlid bi si juróomi bayit yoo xam ne man daf koo laal rek sama xol bi sedd guy. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sëriñ bi yow Yàlla nga fi yàgg. Wallahi Cheikh Ousmane bu dafa garaaw, dafa garaaw. Sëriñ bi dafa ubbi jàng xat kaana xayral mursali qablal wujudil awwali walam yakun min jandali li aslil mu asali. Sëriñ bi teg ci fa sa'nu sa'nul ajib wa ramzuhu ramzul habib ramzul habib lil habib fil urfi xayril muskili. Sëriñ bi teg si ne yàllal imaamil mu'tala mata ajaaba bii bala lawla hudaama muskila lil husni ma xat yanjali. Lii rek, ñetti bayit yi rek dafa doy ñi gàmmu ci bu bët set nit ñi ñibbi. Ñetti bayit yi doy na nit ñi gàmmu ci bu bët set. Sëriñ bi ni mu tamisé yonent bi mooy buñ taxawee ne yonent, laajteel ban yonent la ñuy wax, ndax tey ami faydu bi wax bu diis la nag, waaye nag garaawul. Man damay wax ne buñ la waxee ami faydu bi, boo ci gisee sa bopp, fi nga taxaw moo dëgëru, jéem a avancé. Ami faydu bi liñ xam ci gàmmu mooy toog sol dara ju mel nii. Xam nga sol dara bi dafa rafet, ñu sol dara ju mel nii toog si fu doy nag, ñu jox la micro nga naan nuuruhu awalil wujudil wujuda wa huwa aslil usuli wal anjali. Bayit bi nag sëriñ bi foofu ñu tàgg laaj gaa yi nuuruhu moom bàyyi ban yonentu lay wax, ndax sëriñ bi tamit na yonentu bi. Sëriñ bi nee na yonentu buñ ko waxee am na mesure, mesure bi ñun ñëpp a ci yem nag, ibaadu yeeg tijaan yeeg taalibe bàyyi ñëpp a ci yem. Mesure yonentu moom la Yàlla wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, kooku mooy mesure yonent. Waaye nag am na sirru yonent. Sëriñ bi ne si yonent bi am na sirru, sirru boo xam ne nag yonent bi Yàlla am na ñum xaasal ñu yegg ci sirru bi. Sëriñ bi ne yemu ci, waaye yonent bi am na xaqiqa, mooy xaqiqatu muhammadiya. Waaye yonent bi am na ruux. Yonent bi saxal na ci xadis ne nit du ñëw sama rawdu bi mukk nuyu ma lu dul Yàlla dafa delloo ci man ruuxu bi, ma delloo ko nuyoo.
Kon yonent bi ruuxam bi mu ngi fi, sirru bi mu ngi fi, xaqiqa bi mu ngi fi, waaye mazhar bi gisuñ ko. Léegi nag gàmmu bi ñu ko waxee, ban yonent la ñuy gàmmal ci gàmmu yi? Boo nee nuruhu taxawal, nuruhu awwalil wujudil wujuda fa huwa aslil usuli wal anjaali. Bàyyi ban yonent lay wax? Yonent bi bàyyi di wax sirru la wala mooy xaqat Muhammad wala mooy ruuxu bi? Lii moom tamis bi Cheikh Ousmane Mbow kese moo ko def ci faydu bi. Ku ne xam na ko, ñi nekkul sax ci xadara bi xam nañ ne mosu ñoo dégg mu xadam buy wax ne yonent bi xaqiqa la ak sirru ak ruuxu ak mazhar. Lii moom ñëpp ñoo ci yemoo ñun, parce que ñun jaar nañ fu ne, ñun jaar nañ ci muqaddam yu bari avant ñuy góor ci buntam. Ñun dañ koo inkaaroon moom, dañ koo inkaaroon, moo tax dañoo doon bañ a ñëw sax ci moom, ndax dafa am fu ñu ko classé woon ba pare. Waaye bi ñu Yàlla defalee tawfeex, parce que nit booy topp, toppal dëgg, dëgg nag moo ñu wommat ba ci buntam. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di wax ne adduna bi yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax, si dëgg rek lay wommat nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci guddeem. Guddi gi nag mu nekk guddi goo xam ne guddi gu bëri ay problème la, parce que tant yu nekk Medina yu bëri nag, bu si nekk am na ku fa ferenku laay ne mooy yonent bi. Lii moom faw faydu bi nit ñi yeewu ci. Tant yu nekk ci Medina yu bëri, bu si nekk am na ku fa toog ne mooy yonent bi. Ñenn ñi ñu ngi yetti seen faas yi ba mu rafet, sol ay ngandi dara, te ay kaan di dund dund lu yonent bi, gëmloo mbooloo mi neen maa yonent bi. Ñenn ñi fi ñu ko teg mooy dañuy dawal ay umaat yu bari, dem ba umaat yi fa muy tëjee nag, ñun la fii moom mësaru yonentu la, ki fa toog mooy jaamu Yàlla bi. Aka ñoo ne xew nag, ñu bëri nag si lii la ñuy taxaw rek ne ñun ñoo yonent bi. Léegi nag boo amul tamis bii si Ousmane Mbow jàngale, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, di nga nekk ci faydu bi 40 ans, 40 ans, te doo mës a gis yonent, doo mës a dund ak yonent, doo xetu yonent du la mës a xeeñ. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa. Léegi nag yonent bi naka lañ koy xàmmee? Bàyyi moo lay jàngal yonent, Baye Niass moo lay jàngal yonent. Léegi Baye bu waxee xat kaana xayral mursali qablal wujudil awwal, yonent bi nekk na gën ci yonent lu njëkk wujuduk awwal. Wujuduk awwal mooy lan ci yonent? Cheikh Ousmane Mbow ne wujuduk awwal bu Yàlla bi mu njëkkee def tëjëli yonent la génnee. Léegi tëjëli ci yonent, Yàlla ci yonent mooy lan? Te bu ñiy toog seen tant yëpp di wax ne ñooy yonent bi, koo ci laaj tëjëli Yàlla ci yonent mooy lan, xamu ko. Tëjëli Yàlla ci yonent nu mu demee, lii xamuñ ko. Ba pare na nga ne yaa yonent bi, yow ñëwaguñ ci xaqatu Muhammad de. Tëjëli Yàlla ci yonent nu mu demee, lii rek maam question la boo xam ne moom faydu bi yëpp lañ koy laaj, surtout ñuy wax ne ñooy yonent bi. Tëjëli Yàlla ci yonent nan nu mu demee, Yàlla naka la defee tasrufaat ci yonent, Yàlla naka la jëlee amaana bi yéen ko yonent bi. Lii lu jara leeral la, lu jara leeral pour nit ñi yeewu ci yonent bi. Te pourtant yëpp Baye jàngale na ko. Cheikh Ousmane Mbow jàngaleem yëpp génnul waxi Baye, waxi Cheikh Tidiane, waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam ak aaya Alquran. Léegi Baye bu ne xat kaana xayra mursali qabla al wujudi awwali, te Baye waxoon na le fële yonent bi fa nasatuhu kanziyatul haqqi wahdahu li zaaka ataana xaasiman wa muqassama. Baye ne fa nasatuhu, sosuwaayu yonent bi, kanziyatul haqq mooy kanzug dëgg bi. Bëri na nag ñu koy firi ci faydu bi, bu ñu lay wax dañ naan mooy kanzug Yàlla bi. Déedéet, Cheikh Ousmane Mbow ne kanzu bu ñu ko waxee taxawal, buñ ne kanzu rek nga daw de. Déedéet, ndax li tax xamee wuñ kanzu, xamee wuñ gars yi, amuñ tamis ci dara, amuñ fatu ci Yàlla. Dafa naqaree wax, waaye amuñ fatu ci Yàlla, amuñ tamis, amuñ sax jës. Déglu, kanziyatul xaq mooy dëgg-dëgg yonent. Moo tax Ibou Diouf bi waxee ne kanziyatul kunuus, salaamaaleykum, nuyu nañ la baay, yaa ñu teree dee ci naasus. Kii dafa neex te dafa leer. Yaa ñu teree dee ci naasut. Naasut bii nag, naasut bii mooy dund bi nga xam ne dund daay man la, dund bi dund bu wér la, ndax naasut bii dañ ciy dee dekk ci dugg aljana. Naasut bii kot la nag, dañ ciy dee dekk ci dugg aljana. Boo ci yegsee rek di nga xam ne fii nag mooy al aana daayim. Kon naasut bii na ci nit ñëpp yeewu, na ñëpp xam naasut bii mooy lan ak naka la borom naasut bi war a mel. Cheikh Ousmane Mbow jàngale na ko ci zahir, ci baatin, ci baatin baatin. Bàyyi sa tagg na yonent, ma zaala rasulullah yataraqa fil butunil butun hatta al an. Léegi yonent bi fa nga ko topp ko ci zahir, topp ko ci baatin, topp ko ci baatinul baatin.
Yonent bi ci zahir, ci baatin, ci baatin, baatin mooy lan? Léegi nag yonent bii li tax ñu ne la mooy borom naasoot, bàyyi ko wax de, du suñuy wax, bàyyi ko wax. Kuy attaqué, attaqué bàyyi. Mbind yi mu ngi ne watt wattaaral, yii mu ngi ci jaamiwu, yii mu ngi ci diwaanu sitt, yii mu ngi ci seyrul xalbi. Danam soo xoolee mu xaddawul pays bi nag, ku ci dàq ak garaaw garaaw lu nga ne te bokkul ñaari bëy. Xam ngeen ne ku jigéen kii toogoon fii léegi, taxoon fii di wax, kii moom même boo ñaanee si Ousmane Ba mu dee ba Yàlla jëlee ko fi, te Yàlla fi yàgg na. Moom kese bu fi desee moom faydu bi ñëpp naan cocc, dafay réglé, kenn du jàdd yoon, ndax kii góor la, kii góor Yàlla dëgg la. Naasut bii bàyyee ko jàngale, ma ne naasut bii bàyyi moo ne ilayka wa illa farraka ibu lam tas. Waay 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 waay, lii rek nañ ko firi rek, xola bis bi ñëw ñu ñibbi. Ilayka wa illa farraka ibu lam tas, bàyyi ko wax de. Léegi bàyyi nag fan la taxaw? Bàyyi ban lisaan lay waxee? Haahoot départ na wàcc ci laahoot, te bàyyi wax na fa sirrun sara bi sirri li sirri wahdahu fama samma wa sirru laahoot. Laahoot daw wàcc si jabaroot, jabaroot daw wàcc si malakoot, malakoot ko fa taxaw? Baye Ñas. Mboolem wàcc waay yi wàcc ci malakoot, Baye tourné jàkkaarloog ilayka. Sëriñ bi, Baye li muy wax dafa neex. Baye ne waa ji ilayka wa ila farrakaibu lam tas. Baye mu ne ci yow, ci yow, te bu dul ci yow sama gawar yi du ñu bougé centimètre, du ñu sax yëngu, du ñu yëngu. Sëriñ bi, billaay, gis nga mooy di wu ñu ko bàyyee woon, bu ñu doomi bàyyi mayoon tuuti rek, nañu def leen lu leen neex, ñëppay réglé. Xam-xam bu leer naññ lañ fiy teg, wala ngeen génn faydu bi yéen ñëpp ñëpp. Xam-xam bu leer naññ wala ngeen génn faydu bi, wala fatfu bu leer naññ. Gars yi dañ leen examen de, examen bi la ñuy teg ci fatfu, fatfu ci Yàlla, fatfu ci yonent, fatfu ci Cheikh Tidiane, fatfu ci Cheikh Ibrahim. Gis nga lii yëpp nag ñàkk fatfu rek ko waral. Lii yëpp ñàkk fatfu kese. Gis nga ñun boo la ñu joxoon gàmmu gi laax, gàmmu Medina Baye bu ñu ko joxoon, bu ñu neexee ñu waxtaan ci sirru yonentu kese ba fajar, sirru yonentu kese, comme ni ko sëriñ bi jàngalee, sirru yonentu kese ba fajar, te lu ñu wax duñ ko waxaat nag, ndax xam-xam bu leer nañ la ñuy teg. Bu ñu neexee ñu waxtaan ci ruuxu yonentu ba fajar, bu ñu neexee ñu waxtaan ci xaqiqatu Muhammadiyya ba fajar, bu ñu neexee dañuy waxtaanee mesure bi comme ni ko gars yi di defee, yonent bi jaar na fii, jaar na fii, ba mu demee fii, ba mu demee fii, ba xare Badar, nangam nangam nangam, baax na, jàng nañ ko, mokkal nañ ko, xam nañ ko, waaye loolu taxul ñu topp bàyyi. Ñu ngi kontaan bu baax sëriñ bi. Tey ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ bi, xam-xam bi leer na, set na. Ñun moom ñu ngi yëg suñu bopp, ñun moom ñu ngi yëg suñu bopp. Billaay, Yàlla bu ñu tàqal koog yow. Yàlla nañ dee ci sa keppaar, Yàlla nañ dee ci sa keppaar, Yàlla nañ dund sa keppaar ba faw, ak mbooleem kuy taalibe ci biir xadara bi. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla taxaw ñëpp ci zaahir ci baatin. Yàlla nañ ko fekkee at yu bari ci barke Mawlana Cheikhul Khayri. Cheikhul Khayri, Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.